أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Insha Allah ñu ngi tàmbale ci bopp xisib bi la tajidanna asada nnaasi adawatan lillazina amanu lyahuuda. Foofu la ñuy commencé insha allahu, muy ŋàññi yahuud yi nag. Mu ne la tajidanna, da nga fekk yow alayka salaatu wasalaam, asada nnaasi, ki gën a tar ak ci nit ñi, ki gën a soxot ci nit ñi, ki gën a tar ci nit ñi, adawatan ci nooneel, li la si ne ñeel ñi nga xam ne amunoo gëm nañu. Nga ne ko ñen mooy al yahuud, yahuud yi la ñi gën a bañ jullit ñi, gën a bañ xeetu yonente bi, mu ne mooy yahuud yi. Wala si nag ñi nga xam ne asrako dañuy bokkaale, muy waa Makkatal Mukarrama, boobu ñoom tuubaguñu Makkatal Mukarrama. Ne wala tajidanna, da nga fekk nag aqrabuhum, ki gën jegéen ci nit ñi ñëpp, moo wax desoon cofeel li lazina ñeel ñi nga xam ne amunoo gëm nañu, ña ngi leen gën a bëgg allazina ba ñi nga xam ne xaalu ñu ne ñu inna ñun nasaara, nasaraan lañu. Léegi nag mbir mi mooy nasaraan yi ñoom dañ woote rububiyya, ñoom ne état yàlla la. Yooyu ñoom da xëccoo nubuwa, ñu nubuwa la ñu xëccoo yahuud yi, ne Muhammad du yonent, du yonent. Bu noppi borom bi nag ne nasaraan yi woote rububiyya ñoo gën ñële. Loolu nag mooy mbir mi, ki dàq yàlla taxawal keneen ne kii mooy yàlla. Waaye xam nga li waral loolu mooy suñu borom ku bañ yonent bi mu bañ la. Yoon yi ñoom yonent bi lañ bañ, donte wootuñu ak ni Moussa yàlla la, waaye yonent bi lañ bañ. Nasaraan yi ñoom ci seen bopp ñoom bëgg yonent bi, donte nanguñu ne yéen seen yonent la, mais am na ci moom cofeel. Li firnde bi mooy bi Rome di xeex ak Faris, yonent bi Rome la àndal, te mooy nasaraan yi Rome la àndal, mooy tey mooy Italie tey. Alif laam miim xulibati Rome, du la ko waraloon, du la ko waraloon. Mu ne nag saalika li waral nasaraan yi gën a jege mbëggeel ci jullit ñi, bi anna minhum, naka sababu nekk na ci ñoom nasaraan yooyu la qissisiina, ay boroomi xam-xam ñu ko am ci di ko xeñtu, wa ruhbaanan, ak ñoo xam ne dañuy jaamukati yàlla, du moyu àdduna, labbe yi ñu ko du moyu àdduna, bay baax bànneexu àdduna. Waa nam te ñoom it laa yastakbiruuna, duñu rëy rëylu, laa yastakbiruuna, duñu rëy rëylu mukk nag. Mayram nee na wa isaa sami'u, ndem dégg nanu maa la nga xam ne unzila wàccee na ko ila rasul yi ci yonent bi, tara nga gis a'yunahum seen bët ya tafit mu ngay mun a demee ci rongoñ ngir mi ma arafu la xam nañu ko ne la àq ci dëgg.
Yemu ci yaqulu ñu naan rabbana suñu borom aman naa gëm nañu dëggal nañu si yonent bi ak ci téere bi. Faktum naa na nga bind ñu maa saahidiina ñu ànd ak way seede yi ñi saxal ne lii dëgg la. Am na xissa nag wala borom bi ne bi ànd mun xissa si na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Màkka sonnalee trop, sonnal ko te amul pexe, mënta fayu ndax amagul doole wala amul ndigal ci xeex, mooy jihaad, amul ci ndigal. Ci atum juróomeel ma ca nëbbuwoo ba, ci nëbbuwoo ba. Léegi yéefari Màkka yi tar ci kaw saaba yi di leen mbugal rek, amul ndigal pour dem jihaat yi. Lenn saaba yi kon na ngeen génn ngeen dem Xabas muy Éthiopie, muy gàddaay gu njëkk ci islam. Muy nekk na fa buur boo xam ne bu baax la, kenn du fa tooñ kenn. Ñu génn ñoom saaba yi ndax bëgg jàmm. Ñu ngi nekkoon 11 góor ak ñeenti jigéen. Ñu yollee ko génn. Ibn Affan ca la bokkoon ak soxnaam sa Raqiyatu bint Rasulillahi ca la bokkoon. Ñu gën dem ba ca géej ga jël gaal fay ko genn wàll dinaar dem Xabas. Mu ngi amoon ci rajab te mooy ndey koor. Léegi nag jullit ñi nag départ nag ba yëgee loolu départ di dem ba mat 82 ciy góor, bokkul ak jigéen ñi ak gune yi. Bi nga xamee ne xare Badar am na, xam nga loolu yàgg nañ Abas, yàgg nañ fa. Bi xare Badar amee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe yéefar yi. Te jàngoon nañ ci gannaaw ñu ne Badar mu ngi amoon ci ñaaru at ci gàddaay ga, ñaaru at ci gàddaay ga. Te lii mu ngi amoon juróomi at ci nubuwoo ba. Te Yonent bi am na màkk 13 at, 13 at am na ko màkk di wati kenn yàlla. Léegi nag biñ gañee waa Màkka nga ñaay lu métti la, waa Quraysh ne bu ngeen bëggee fayu na ngeen yónnee Xabas Éthiopie ca Najaasi yi, mu jox leen ña fa nekk ngeen jàpp leen rey leen ngeen fayu. Bu ngeen bëggee fayu seen deret mu nga Xabas ca Najaasi yi, da nga wut ñaar ñu am xel ñu muus ngeen yebal leen. Aman na bu ñu dee waxtaan ak buur ba muy Najaasi yu bu jox leen ña fa nekk ngeen rey leen, mu faj seen naqar ci ñaari yoon Badar. Waa Quraysh d'accord ci yónni Omar bun As, Abdullah ibn Rabia. Ba ñu yeggee ñu ne buur bi dafa am ku génn ci ñun feeñ, koo xam ne dofloo na xel Quraysh yi yëpp, jaxase na dëkk ba. Moom dafa déclaré ni yonent la, yàq na dinaay maam ya, weddi na ko, kontoor na ko. Léegi nag dafa yebal mel na mbooloo fii ci ay àndandooram ngi ñëw bëgg a yàq fii sa nit ñi, fu ñu dem yàq fa. Léegi ñu bëggoon na nga jox ñu leen, ndax dañu ñëw pour xamal la. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy ñu yónni ñun waa Makkatal Mukarrama, waa Quraysh, ne dañ bëgg nga delloo leen mbooloo mii. Mu ne waaw, dégg naa li ngeen wax, waaye nag il faut mu laaj leen nag, il faut mu laaj leen. Ne nañ leen ma leen wool, ñu dem woo leen. Ba ñëwee ci buntu Najaasi yi, ba ñëwee dugg taxaw ne yaxtasinu awliyaullaahi, ne gaa yàlla yi dañu ngi ñaan ndigal pour dugg, gaa yàlla yaa ngi ñaan ndigal pour dugg.
Najaasi yi ne leen fa marhaban bi awliyaa illaahi. Ba ñu duggee yegg na ko assalaamu aleyka. Yéefar yi ne Najaasi yi yow buur nga, ñi niñ leen nuyoo bokkul ak ni ñu nuyoo buur. Xanaa gisoo ñu ni ñu leen nuyoo, kon xam nga ñu wax dëgg la, dañu ngir kontoor la. Buur ba ne leen waaw lu tax ngeen nuyoo ma nii, man dañ may tóojal, lu tax yéen tóojalu leen ma, man dañ may tóojal. Mu ne ko suñ nuyoo bi ñu leen nuyu moo nuyu waa aljana, moo nuyu malaaka yi. Najaasi yi ne waa suñu waa ji lu mu wax ci Iisaa ak yaayam lan la ci nettali. Jaafar jóg ne nee na Iisaa jaamam yàlla la, ndawal yàlla la, te nag kalimatullaahi wa ruuhun minhu alqaha ila Maryam al asra, ne ko kàddu yàlla goo xam ne nekk na ruuxu gu jógee ci moom, mu sànni ko ca Maryam. Mu ne ko nee na Maryam asra la, xéeg la, battool la. Najaasi yi jël benn bant ci suuf si ne waat naa ci yàlla ne seen waa ji su yekkul ci li Iisaa andi lu toll ni bant bii mukk, déedéet. Léegi nag yéefar ya seen xol tàng, ñu changé caractère complètement. Mooy ndax xam ngeen lenn moom Najaasi yi, xam ngeen lenn ci loo xam ne wàcce nañ ko ci seen waa ji, lu ngeen mën a jàng? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne jàng leen ma dégg. Jaafar jàng suratu Maryam. Ba mu ko jàngee ne am na ñu fa nekkoon ñu am xam-xam, nekk ay labbe, commencé jooy nag, commencé jooy. Mooy xisa bii ñu nettali nag, benn minu xissi si na commencé jooy rek. Léegi nag bi loolu amee, Najaasi yi ne Jaafar dem leen ci suuf si, dem leen fu leen neex, fii piccam ay du leen fi déy de, piccam ay du leen fi tiim mukk, dem leen fu leen neex, kenn du leen laal, fii sama place la, joxuma leen kenn, kenn du leen yóbbu. Léegi nag jullit ña nekk fa ci kër ak jàmm, kër ak yiw, dëkkaale bu neex. Bu yonent bi gàddaay demee dina mën a war ba mbir ma yëkkati ko ba kawe. Mu ngi nekk atum juróom-benn ca gàddaay ga, mu ne ma la waxoon léegi, ñu atum juróom lañ dem, atum juróom ci nubboo ba, ngi bàyyi xel li may wax, nubboo bi ak gàddaay gi du benn. Atum juróomeel ci nubboo ba lañ dem gàddaay. Yonent bi am Màkka 13 at, doo gàddaay dem Madina ba ci juróom-benneelu at ba, lañ doog a départ ñoom Najaasi yi yebal ndaw pour ñu dem fekk yonent bi Madina mën a war. Kon ñoom yàgg nañ foofu, yàgg nañ fa, yàgg nañ fa. Léegi nag Omar bun As nag ci la ñuy joxe cax ne kan moo xam kuy saaba tuub ci koo xam ne du saaba. Omar bun As moom bi li amee moom dafa ne Najaasi yi man tuub naa ci yow. Ba moom wa Màkk yónni woon dafa mujj jëbbal ci Najaasi yi. Omar bun As ba tax nga xam ne suñu borom moo yor nguuram gi, dafa tuub ci Najaasi yi, ñu koy jox cax nag, dégg nga. Léegi nag Najaasi yi bi Jaafar war a dellu nag Madina mën na war fekk yonent bi, yàlla dogal na bi lu amee sax Abu Sufyaan doom bu jigéen ba Ummu Hubayba doomu Abu Sufyaan dafa gàddaay ànd ak jëkkëram, jëkkër ja faatu. Léegi nag yonent bi ne nañ ko ko labatal, nañ ko takkal ndaw sa yonent bi. Léegi Najaasi yi yónni benn jébéram bu ñuy wax Abraha ci Ummu Hubayba ne ko ki yàlla yónni moo wax ne dafa bëgg pour ñu dénk la ko, mu d'accord ca, mu d'accord ca. Mu ne kon Xaalid bun Saïd na ko ñaan mu may ko yonent bi.
Can goo xam ne muy nekk 400 dinaar mooy can nga. Léegi nag bi ñu ko mayee ba noppi, yonent bi Najaasi yi jël xaalis ba jox ko jébéram bi, ne ko na ko jox Umu Hubayba. Ba mu demee, Umu Hubayba ne ko di ci may ndaw si. Mu ne ko duma ko jël, buuram wax ne naa ko andi, man maa yor wurusu buur bi, maa yor xaalisu buur bi, soxlawuma ci dara, soxlawuma ci dara. Li ma xam mooy dëggal naa Muhammad, gëm naa ko. Li ma bëgg mooy boo demee nga nuyul ma ko, loolu laa bëgg, waaye soxlawuma ci xaalis bi dara, soxlawuma ci dara. Léegi bi Jafar départ nag war a jëm Madina Munawwara, Najaasi yi bind leetar jox ko doom jum jur ci geñom gi, doom jum jur, ne ko demal ànd ak Jaafar, demal. Ne ko boo demee nga jox ko ki yàlla yónni, doomu ñëw Asha, mu ànd ak 60 nit. Ne ko yow yàlla yónni, man Najaasi yi ma yebal sama doom ji, dëggal naa la de, jaayante naa ak yow, jaayante sa doomu baay tax bi mooy Jaafar, jébbalu naa ci yow ngir yàlla. Léegi nag bu la neexee sax ma ñëwal la man. Gaa yi dafa dugg ci gaal gi, dem ba ca géej ga, ñoom ñu lapp. Doomu Najaasi yi ak ñu àndaloon, ñoom ñu lapp. Jafar yegg ànd ak leetar ba jox ko yonente bi, ànd ak 70 nit. Jafar ànd ak 70 nit jox ko yonente bi. Ba demee fekk yonente bi dafa demoon Xaybar, ngi demoon Xaybar. Ci loolu nag mooy xisa bi ñuy dugg nii nag. Léegi nag Abu Sufyaan bi mu yëgee ne nag yonente bi takk na doomam ji, mu ne ah, saalikal faalu laa yujdu anfuhu, waxee na ci arab ne kuñ loola bakkanam kenn du ko njoof. Maanaam yonent bi kenn mënu ko dara, amul lu mu deful yonent bi, amul lu mu ko deful, mu ñëw takk doomam. Mu ne kii kenn mënu ko dara, saalikal faalu laa yujdu anfuhu. Fi mu ba wàcc aaya nag ne asaa llaahu an baynakum wa bayna llaziina aadaytum minhum mawaddatan, mooy sababu nuzuul bi, mooy sababu nuzuul aaya boobule. Aadaytum minhum mawaddatan, Abu Sufyaan ci nam ne amoon na suñu borom def seen diggante ak ñi nga xam ne seen noon yi la cofeel gu mat sëkk. Li tax Abu Sufyaan gën a tuub sax loolu ci la bokk. Yonent bi takk li nga xam ne mooy doom ji, moo tax ko mooy yonent bi kenn xamul nu ko noo koy def. Waa Màkk mag ñi ñëpp goroom dañ ñëpp, te dëkk bi yëpp ay mbokkam la. Abu Sufyaan gorom la, Ibnu Xattaab gorom la, Abubakar Siddiq gorom la, Usmaan gorom la, am na ko ma takk la doom. Ali gorom la, moo takk Fatima. Ni ngi koy defati, ni ngi koy defati. Moo tax Fatima Aysa dong la takk muy jànq. Moo tax mu ne taraat a'yunuhum tufiidu mina dami mimmaa arafu minal haqq. Léegi nag ñu ngi naan maa lanaa wa maa lanaa, lan moo ñu ñeexal ba laa nu'minu du ñu gëm bi laa ci yàlla, wa maa jaa'anaa ak li ñu ñëwal minal haqq ci dëgg. Te wa natma'u xemem nanu an yudxilanaa mu tabal ñu rabbunaa sunu borom man xami saalihiin ànd ak ñu baax ñi aljana. Fa asabahum yoole na leen allahu yàlla bi ma qaaloo ngir la ñuy wax, déggal de, ngir la ñuy wax, lu mu leen yoole jannaatin, ngir wax ja, ngir wax ja. Moo tax yonent bi ne kalimatun tayyiba sadaqa, kalimatun tayyibatun sadaqatun, bi ma qaaloo la wax. Te jiwee àjjana, àjjana joo xam ne dafay daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru ay dex, xaalidina ñu di way béel fiihaa ci àjjana ya, wa zaalika loolu nag jazaa'ul muhsiniina mooy pay way rafetal yi. Wallazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi yàlla, wa kasaboo ñu weddi bi ayaatina suñu alquran ji, ulaayika ñooñu lee ashaabul jahimi, borom bi ne waa safaraa ngi noonu. Léegi aaya bi ñu bëgg a jàng nag, li ko taxoon wàcc, bi ñu bëgg a jàng nii ci kanam, dafa am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Medina walaate wu métti ba jàggi dayoo, ba jàggi dayoo.
Gaa yi këpp seen reer, kenn reerul keroog. Bu jógee ne saxaaba yi dem ne ko Usmaan bun Mas'uud, saxaaba la woon, dajee fa, bari woon nañ, ñu waxtaan ñoomu neen, ñoomu neen. Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abu Bakr al-Xafaari, Salim bun Mawla, Abi Xusayfata, Miqdaad bun Aswad, Salman Faris, bëri woon nañ. Léegi ñu ne nag ñoom kon dañuy waxtaan, xam nga lu ñu waxtaanee am. Beneen bi mooy ji topp mooy nañuy naafila guddi gi, du war bëccëg bi, bu ñu lekkate bëccëg, bu ñu nelawati mukk, bu ñu lekk ci ñam wu neex, yàpp ak yii dootuñu ko lekk de mukk, lu forox rek, lu forox rek, lu forox rek. Beneen bi mooy ñu ne dootuñu jege seen jabar yi mukk, jeexal nañ ci, jeexal nañ ci, jeexal nañ ci mukk. Beneen bi mu ne dootuñu laal parfum, xet gu neex mukk, dootuñ sangu sax far. Beneen bi mooy dootuñ nekk ci dëkk dox rek ci kaw suuf, di gaa yi wax xuróoj, al xuróoj, yent bi daf ko bañ, gaa yi koy def nag, mais yent bi daf ko bañ, daf ko bañ. Ñu dañu def al xuróoj, génn di wër rek. Yent bi dégg ko, comme ko déggee ñëw kër Usmaan bun Mas'uud, fekk fa jabar ji, mu ne ko ndax li ma dégg ci sa jëkkër dëgg la? Da si ne ko ah, bu dee ci làmmiñam la di dëgg la, ne pat. Léegi ñu tontu yonent bi, bu dee ci làmmiñam nga ko déggee am na rek, ne pat. Yonent bi xam ne kii nit piir la. Yonent bi wàññeeku. Def naa ñëwee ndaw si ne ko ah, yàlla yónni ñëwoon na fi de, ne dafa am lu mu dégg, ndax yaa ko wax. Mu ne ko loo ko wax? Mu ne ko dama ko ne bu dee ci làmmiñam nga ko déggee de am na. Da Usmaan dem ci yonent ba. Ba mu demee yonent bi woo gaa yi ne dama dégg ni yéen di wax nangam ak nangam ak nangam. Gaa yi ne ko waaw, ñoo ko wax de. Mu ne seen bakkan dafa am ci yéen àq, seen bakkan dafa am ci yéen àq. Da ngeen oor di dagg, da ngeen naafila di nelaw. Man damay naafila, damay nelaw, damay oor, damay dagg, damay lekk yàpp, damay lekk ñaay, dama am ay soxna. Te lii mooy sama sunna, ku sib sama sunna nag bokk ci man. Dañu ñëpp ne lan mooy mbirum nit ñoo xam ne dañ bëgg araamal yàlla daganal fi ñu ko teg, araamal parfum, araamal bànneexu àdduna. Man diggaluma leen loolu. Wax ngeen nekk ay xisisiina wala ay roxbaan, bokk ci sama diine ji, bàyyi yàpp ba ñu denc ci jabar, bu leen jàpp ay église. Sama xeet seen siyaat mooy seen génn, seen làbbe, seen làbbewu mooy jiyaat. Jaamu leen yàlla, bu leen ko bokkaale. Aj leen màkka, omra leen. Da ngeen julli, jox asaka ko am nisaab. Da ngeen or weeru koor, da ngeen jub, yàlla jubal seen mbir. Xam leen ñe leen jiitoo leen alagoon mooy dañoo taraloon seen diinga, yàlla taral seen bopp, mu ne alagoon. Yàlla wàcc aay bi nag mu nekk nay borom bi ni yaa ayyuhal lazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, laa tuharrimu, bu leen xaraamal tayyibaati maa way tey li nga xam ne ahalla dagal na ma ko allahu yàlla lakum ñeel leen, wala taxtadoo bu leen jalgati mukk nag. Inna laa naka borom bi laa yuhibbu du bëgg al-mu'tadiin wala jalgati yi. Wa kuluu na ngeen lekk mimmaa razaqakumullahu, tukkee ci leen yàlla wërsëgal, xalaalan mu nekk loo xam ne lu dagala tey ba nekk lu teey. Wattaqullaaha ragal leen yàlla, allazi yàlla mi nga xam ne antum yéen ñëpp bii ci moom ñu ne ngeen woy gëm ngeen ko, ragal leen ko. Laa yu'aaxizukum du leen jàppe allahu yàlla bi laxwi ci waxi neen fii aymaanikum seen ngéñ yëpp dañoo géñoon nag, ñoo génn kon na ngeen kafaara. Walaakin yu'aaxizukum da mu jàppee leen bimaa aqadtum la ngeen fas ay maanaam ngéñ ya, fa kafaaratuhu kafaara ngéñ ya nag mooy lan? It'aamu asharati masaakina leyal fukki miskin min awsati maa tut'imuuna, la ngeen diggu doom ci la ngeen di dundee, la ngeen di leyal ahliikum seen ñoñ. Loolu ngeen di jël de, bu leen jël la gën a baax, bu leen jël la gën a yées, ay kiswatuhum wala xoddi leen ñoom ñëpp ko dayu jot. Ateeru raqabatin wala goreel jaam boo xam ne bu gëm yàlla la, mu'minatin la, goreel jaam boo xam ne bu gëm yàlla la, Fa moom la ji ko xam ne amul nag jàmm gëm yàlla, fa war na ci moom siyaamu salaasati ayaamin, siyaamu salaasati ayaamin, war ñetti fan. Saalika borom bi ne lii ñu wax nag kafaaratu aymaanikum, mooy kafaara seen ngëñ yi, izaa halaftum, dem ngëñ ngeen, fa ahfazu, na ngeen wattu aymaanakum seen ngëñ yi. Saalika kasaalika naka noonu borom bi ne mu leer lee lii yubayyinu laahu lay leer lee yàlla lakum ñeneen ayaati yi kaawteefam yi laa lakum ndax kon yéen ñëpp tashkuruun ngeen sant yàlla ci la mu def. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, innamal xamru, xamal ne sàngara kat si naamur moo waxoon ne Ibnu Xattaab dafa ne allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla wàcce aaya bi, allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla nga ñu leeral leer gu naññ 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 ca sàngara, na leer xaraam na dagan tout wala mu xaraam tout, na lépp dagan wala lépp xaraam, amul waxtu julleeg waxtu nelaw, na xaraam ci waxtu yëpp wala mu dagan ci waxtu yëpp. Yàlla wàcce aaya bi. Ñi nga xam ne way gëm ngeen, innamal xamru, xam ne sàngara ak lépp luy muur xel, lépp luy muur xel, wal maysiru ak carte, wala ansaabu ak xërëm ya, wal azlaamu kopp yu ñu jàngoon démb, amara ni rabbi naa ni rabbi minkum min xayrikum rijsun sobe la. Ba tey nit ñaa ngi koy def nag, dafa wute rek, ba tey nit ñaa ngi koy def. Am na ñoo xam ne bu ñuy tukki, bu ñu génnee tase góor ñu dana baax, bu tase jigéen ñu du baax. Ba nekk nii amara ni rabbi naa ni rabbi. Am na ñoo xam ne dañuy génn sax woo góor ne ko ñëwal ñu tase, wala woo jigéen. Bokkaale la pire pire, bokkaale pire la pire. Xam nga arab yi ñoo def ñoom, dañuy dem ca gannaaw dëkk ba sànni ci benn garab, picc yi naaw ba noonu ndeyjoor ñu yow dina neex, picc yi yenoo càmmoñ ñu du neex, du neex. Mën naa jóge Saalum di ñëw, ñu dugg ci oto bi ñu jógee ba jub Kaolack, benn jaxat daw, jaxat ji daw galantali bi yenu càmmooy. Ci biir oto bi am ku taxaw ne ah suma yoon du baax. Mu ne jaxat ji jógee càmmooy bu yonoon fekkoon dafa yenu ndeyjoor ci lay baaxee, waaye comme dafa yenu càmmooy yoonam du baax, suma yoon du baax. Te moom kenn xam ne muy wax. Mu ne ko lan la? Mu ne ma gisoo li jaar nii jalaw jaxat ji bu yenoon ndeyjoor suma yoon dina baax. Mu ne ko sama waaye lii bitan la de. Ma ne ko lii bitan la de. Mu ne ah ak fi yàgg, ak fi yàgg. Mu ne ko ay bitan la de. Mu ne am moo tax mu ne riccun sobe la mi xam ne seytaan yi tukke ji jëfi seytaane. Borom bi ne fajtani boobu na ngeen ko teet laalakum ndax ku yéen tufloo na ngeen texe. Borom bi innama yuridu xamal ne bëgg na mu ay seytaanu an yoo xam mu tàbbal benn ko seen diggante ala daawata ak noonu wala ba daa ak meñal fi xam ne wal maysiri ci sàngara ak karta loolu bëgg, ndax bu ngeen ko jëfandikoo karta ga ngeen reyante, sàngara nga màndi def musiba. Bay su ko mu wàññi leen moom li ngeen di jëfandikoo mu soxla ba ngeen am pour sàngara wa wala carte ga an zikrillahi wali tudd yàlla, wàññi salaat yi ak wali si julli. Fal antum ndax mu ndax yéen ñëpp mun taxoon ne da ngeen deytalu xam nga ne intaha naa yaa rabbi, intahay naa yaa rabbi, deytalu nañ kenn du ko laalati. Mu ne kon ne waatu wala na ngeen topp yàlla, waatoo ngeen topp rasul ndaw li wasoro moo ci ndeku leen mooy yàlla. Fa in tawallaytum dem nga xam ne da ngeen du mooy ba ñu topp yàlla, fa la moo xam ne annama ala rasulina waru suñ ndaw lii balaa lu mooy jotal dong ko war nag gën a jotal gu leer naññi. Laysa ala lazina waru ci gaañ nga xam ne am na gëm nañu waa am na salaati te ñuy jëfandikoo farata ak naafila ginnaaw benn bàkkaar fi ma ta'imu ca la ñuy lekk la paase woon ca sàngara wala bëgg a wax ak kersa ga la paase woon dara newut ca. Isa ma taxaw ndem nga xam ne teen nañu yu xaraam yi wa am nañu gëm wa am nañu jëf salaati lu baax su ma taxaw topp ñu teen lépp loo xam ne neexul yàlla wa amunu ñu sax ci ngëm nga taq ca su ma taxaw ñu teet wasoon ñu rafetal seen jëf. Wallaahu yàlla yuhibbu dana bëgg wax muhsiniina wa rafetal yi. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a way gëm yi la yabluwannakum dana mu nattu leen allahu yàlla bi sa in ci loo xam ne mina saydi mu tukkee ci rëbb rëbbu jéeri te na loo dana ko laal dana ko jot ay diigum seen loxo ya wa rimaakum ak seen guntux ya ca xurum ba nga amoon ci Xudaybiya. Borom bi ne li ya'lama ngir ne mu xam ne xamu feeñal allahu yàlla man yaqafoo koo xam ne teen na ko bil xaybi ci lu fàddu.
Muy taddaa koo xam ne dafa jalgati ba sal gannaaw ba mu ko teree ba noppi, fa xat fa loo sax ne ñeel ko azaabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la. Borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, laa taqtulu, bu leen rey sayda rabi jër yi, waantum te yéen hurumun ngeen di way armal. Koo xam ne dafa armal bu mu rey rabu jéer yi, moo xam omra la, moo xam aj màkk la. Bu man xataloo koo xam ne rey ko minkum tukkee ci yéen mu taamidan tam mu tayi ko, fa jazaa'un war na ci moom ak pay mu tanwin ko, fa jazaa'un war na ci moom pay mislu maa qatala, comme la mu rey mi ne naam ci juri kër yi. Ku rey bodom na nga fay bëy mislu maa qatala. Borom bi ne noonu lay defee nag mislu maa qatala. Yàqu bi dana àtte bii ca misaal boobalee ñaari góor ñoo xam ne sawa adilin, ñaar way mandu lañu, min kum tukkee ci yéen nag, ñaar ñu mandu, ñaar ñu mandu. Ku ne nagu xàll joxe nagu kër, ku ne mbaamam xàll mu ximar wax si joxe nagu kër. Saaba yi lu ñuy àtte woon ñenn ci ñoom nag. Mu ne xaat yan mu nekk xaadi boo xam ni bariqal kaabati dafa jot ci kaaba ga, fa lañ koy yóbbu, fa lañ koy reyee ji, rendi ko fa, saraxe ko, jox ko miskin yi. Du ko rendi fu mu ko neexee de, déedéet. Borom bi ne aw kafaaratun wala mu kafaara mooy lan? Taamu masakina, ñoom ay miskin la gën a not ca dundu waa dëkk ba wala waa gox ba. Aw adul salika wala kem loolu ziyaaman ci koor mu war ko yetooxa ngir na mu mos li yetooxa ngir na mos wa baala amrihi di si mbiram ya. Borom bi ne afat jégal na mu allahu yàlla xamaa salafa la passé ca rey rabu jéer yi njëkk muy xaraam, yàlla man jéggale naa ko. Bu man aada ko dal si ne nag fa yantaqim dana mu bëgg allahu yàlla mu ni ci moom, wallahu subhanahu wa taala ansi ko na ci nguuram la de son tiqaamin borom fayu la, borom mbugale la. Mu ne uxilla daganna leef na lakum ñeel leen luñ daganal saydul baxari, rëbb rabu jéer yi ngeen lekk ko dagan na. Lu mel ne ki jën ko armal dagan na ngeen lekk ko. Wa taamuhu ñamu géej dagan na, mooy lam sànni ci tefes ba te mu medd dagan na. Wa taamuhu mataan mu nekk lu ñu xiwoo, mu nekk xiwal lakum ñeel leen wala siyaarati ak way tukki yi, ñu tukki jugee duggee ci yéen mu njëgg mi. Wa xurima araama leef na aleykum ci yéen saydul barri, rëbb rabu jéer yi araam na. Maa dumtum fee yéen ngi sax xuruman di way armal nag. Kon li muy dekk mooy koo xam ne armalul bu ko rëbbee ki armal mën na ci lekk, wante ki armal moom bu reyee sax médd la far. Ki armal bu rendee sax médd la, bu rendee sax médd la. Wattaqullaa, ragal leen yàlla leti yàlla mi nga xam ni tusaro na dina pangale ilay ngeen jëm ci moom. Borom bi ne jaxale def na mu allahu yàlla alkaabata kaaba gi baytal xaraama nekk bu ñu xormaal bii te yàlla mu nekk taxawukaay dinaa si ñeel nit ñi ñu fa taxawee seen mbiru diina ak seen mbiru àdduna. Maanaam ku fa nekk doo am benn problème, duñ ne gàllankoor pour rey la wala yu mel noonu, déedéet, da ngay wëlu sa bopp wëlu. Wasaral xaraam yi ak it def na mu weer yi ñu ormaal yi ku ci ormaal ku ci xeex yi, muy ñaata weer? Sul qaadati, sul hijjati yi, muharram, rajab, ñeenti weer yooyu ci seen jamono xëcc dafa araamoon, xëcc dafa araamoon. Wasaral xaraam yi ak weer yi nga xam ne al bi maanaam al bi alu jinse la, dafa dugal ay weer yu bari, dugal na ñeenti weer. Digg tabaski xeex ci araamoon na booba, tabaski noonu, tamxarit ak ndey koor yooyu la woon. Wala hadiya, hadi bi nga xam ne dañ ko ràngal laal ko araam na ci ko moomul. Wala xalaayida ak liñ caq yi ko takkal nga xam ne ca la ñu xamee ne lii hadiyu la, muy ay ñax, kenn waru ko dagg. Saalika loolu nag li taalamoo ngir na ngeen xam ni ana laa naka borom bi yàlla moo xam ne maa fi samaawaati li ci asamaan juróom-ñaar wa fil ardi ak li ci suuf, wa laa borom bi li mu aji xam ne bi kulli shay'in lépp lu mën a doon. Borom bi ne xel moo xam leen ni ana laa borom bi sadidul iqaabi ku tar mbugal la ci nekk ci ni nekk ay noonam, wa laa borom bi xafurun jéggalaa koon la xaritam yi, rahimun aji yërëm la leen. Wa ma ala rasuli warul ndaw lii Illal balaaxu lu mooy jotal li ko yàlla yónni. Walaahu ya'lamu, yàlla mooy, walaahu yàlla ya'lamu, dana mu xam moom borom bi maa lépp loo xam tubdoona da ngeen koy feeñal ci jëf, wa maa taktumuuna ak lu ngeen di nëbb, yàlla xam ne yëpp. Xul waxal ne leen laa yastawi di yemoo alxabiisu lu bon mooy lu xaraam, wa tayibu ak lu tey mooy lu dagan, wala ahjabaka donte yéem na la kontaan loola kasratul xabiis yi borom lu bon li dem ak lu baax. Mbedd mi lu mu bari bari lu bon lu tax mu baax mukk lu la wax. Wala ahjabaka donte yéem na la sax kontaan loola ci sa bët yi ngay xool kasratul xabiis yi bari bon bon yi dem ak lu baax. Dem ba yaakaar ne li bon dafa dagan, déedéet, ngir lim bari taxul mu dagan de. Fa taqullaa nee na ragaleen yàlla yaa ulil albaabi yéen borom xel yi, laalakum ndax kon yéen tuflihoon ngeen texe. Léegi nag saaba yi doon laaj yonent bi rek, ku nekk di laaj, ku nekk di laaj. Yonent bi ne ko nag yàlla ne ko ah wax leen ne leen bu leen laaj loo xam ne bu leen tontoon mu naqadi leen, bu leen ko def. Dañ dem ba am koo laaj ne ko ana sama baay fu mu nekk, mu nga àjjana mu nga safara. Yonent bi ne ko mu nga safara, waa ji mer. Yàlla ne ko nag bu leen ko laajati, wante ñu ko laajee rek alxuraan day wàcc, te alxuraan du wax la amul, bu leen ko laajati. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen way gëm yi, la tasaloo bu leen laaj xan asiyaa wala yëf yoo xam ne in tubda ne feeñaleef na ko lakum sax ñeel leen tasukum mu naqari leen, bu leen ko laaj. Buñ tasaloo ndem laaj ngeen xanaa walis mbir ya xëy na yu na salu waxtu des na wàcc alxuraanu alxuraan ji tubda la ko feeñaleef ko ñeel leen. Waaye nag xafaa jégal na mu allahu yàlla xanaa walis laaj ji ngi doon laaj bu leen ko defati. Wallaahu yàlla xafurun jéggalaa koon la réew alimu nag ku dënniiral la. Xasa ala laajoon na ko xamul am ñu ñoo xam ne min qablikum ñu leen jiitu woon, borom bi suma as boo topp bu ñu mujj ñoom ñëpp biyaa ca laaj ga kaafiriina di way weddi ko. Léegi nag yi ñu jàng nii ñoom ñoo ko wutal seen bopp, ñoom yéefar yi, bahira, saiba, wasila, xaam, ni yàllaa ko daganal, waxuñ dëgg. Léegi bahira mooy gëlëm goo xam ne soow mi yëpp xërëm yee ko moom, duñ ko ratt mukk jox kenn, soow mi yëpp xërëm yee ko moom, mooy bahira. Saiba mooy goo xam ne dañ ko askanee seen yàlla ya, duñ ci sëf dara, kenn du ko sëf, kenn du ko sëf. Wasila mooy gëlëm goo xam ne gu ndaw la, ba muy commencé nag di am doom dafa am jigéen, tofalante jigéen, tofalante jigéen, kooku mooy wasila, mu jokkaloo. Kon bu ko defee nag dañ koy jox seen yàlla ya, mooy wasila. Noonu lay demee, mooy wasila. Xaa mooy gëlëm goo xam ne góor la, day tëb, ñu ne bu tëbee ay yoon ñaar gannaaw gi kenn du ko sëfati, mooy xaam. Borom bi ne waxuñ dëgg, xamut. Moo tax mu ne maa jaala yoonalul te mooy deful allahu yàlla min bahiratin ci gëlëm gu ñuy wax baxiira, wala saayibatin caagin gu ñuy wax saayiba, wala wasilatin caagin wasila, wala xaamin benn amut ci. Walakin lasina waaye gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi yaftaroona ñoom ñooy dur laaj ci yàlla alkasiba fen rek. Wax sunu lépp ci ñoom la yaqiluuna amuñu xel. Way saa xel ne waxem na mu loomam ñeel leen taalaw kaay leen illa ma ci la nga xam ni anta wàccee na ma ko allahu yàlla bi la rasool yi ak ci àtte ndaw li mu yonent bi. Xaalu ñu ne xasbunaa doon ñu sëkk nag maa la nga xam ne wajan naa fekk nanu xale ci loolu abaana suñu maam ya. Bu demee ne ah ndax daf leen di doy wala kaa dooti nekk ne abaahum seen maam yi laa yàlla mën a xamu du ñu xam seen dara wala yaxtanoon du ñu gindeeku kon de ñàkk fayda. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen nit ñi ñëpp yéen ñi gëm aleykum na ngeen taqoo anfusakum seen bopp, seen bopp ne leen yitteel de laa yadurukum di leen lor man dala ko sànko na mu sax tey gindeeku ngeen sax tey tunde gindeeku ngeen. Léegi nag ma fa mu aaya bi dafa mel ni kon bul kenn waalaate bu déglu lu baax bul tere lu bon ndax dañu aleykum anfusakum da ngay yitteel seen mbiru bopp ku sànku seen yoon newu ci ku sànku seen yoon nekkut ci. Loolu mooy lafsu aaya bi da ngeen ital seen bopp donc ku sànku nag ni mu gindeeku ngeen yéen ak cànku tam du leen wàññi dara.
Waaye aaya bi dafa matale. Léegi ñi nga xam ne ay nasaraan lañu contre diine ji, bu leen yàqal jaamu yàlla, bu leen yàqal jaamu yàlla ak yahuud yi. Benn bi mooy na nga digle lu baax, tere lu bon, sa jaan wàcc na. Boobu mooy aaya bi nag. Na nga digle lu baax, tere lu bon, ku nanguwul sa jaan wàcc na, jeex na. Waaye toog ne yàlla mu ne ku nekk sa bopp, déedéet, déedéet, du noonu de. Dafa am ñu ko déggoon noonu nag, tey mooy lastu bi nag, mooy lastu bi, waaye du mun lañ koy taawil nag. Babacar Siddiq bi mu nekkee xalifa, Babacar Siddiq dafa taxaw ci minbar bi ne yéen nit ñi, yéen a ngi jàng aaya bii di ko teg futul palaasam, te xam leen mooy lan. Man dégg naa ak yàlla yónni mu wax ne nit ñi buñ gisee lu neexul yàlla te saasawuñ ko, suñu borom wàccee ci ñu mbugal, def mbayam gumbo, ñëpp lay mbugal, du bàyyi kenn, mbayam gumbo lay def, amul dégg dara. Na ngeen déglu lu baax, tere lu bon, bu leen waru ci waxu borom bi ne yaa ayyuhal lazina aamanu alaykum anfusakum, kenn ci yéen naan alayya nafsi, alayya nafsi, wallaay giñ naa la ta'muruna bil ma'ruf, da ngeen diglu lu baax, da ngeen tere lu bon, wala suñu borom teg seen kaw kilifa goo xam ne ñi yës ci yéen ñoo leen di yilif, teggal teg leen ay mbugal du leen yërëm. Te ñi nga xam ne ñoo jiite bu fekkee dañoo nekk ñu soxor, teg leen mbugal, ñu baax ñi bu ñu ñaanee borom du ko nangu, ndax ñi baax ñoo bàyyi li nga xam ne mooy diglu lu baax te bàyyi tere lu bon. Babacar ne yéen moo wax lii, maa ko dégg man Babacar Siddiq. Yéen bi waxaan ne amul ñenn ñoo xam ne gis nañ lu neexul yàlla, ñu koy doxal ci fañ nekk te saasawuñ ko, bañuñ ko, damay war na ci yàlla mu wàcc ci seen ko mbugal ñoom ñëpp, kenn du def nag. Si Babacar Siddiq kon nag bu leen war, kon aaya baa ngi noonu, aaya baa ngi noonu, bu leen kenn war. Nag moom la wax noonu ne saalika li wala delloo ngiñ li àddina moo gën jegeñ yaatu ñu ñëwee ca seede ba, moo tax bi saati seede ba ala wajhihaa ci dëgg-dëggam, ndax boo yaakaaree ne boo waxee lu amul keneen ñoo giñ weddi la mu gàcce ci yow, kon da nga wax li am. Moo tax mu ne aw yaqaafu wala ñu ragal entourage de delloof ay maanun ngiñ la ba da ay maaniim gannaaw seen ngiñ la mu nekk seen gàcce. Moo tax kon dañuy gën ci lu am, duñu wuruj mukk nag. Wa taxoo laa ragal leen yàlla, war moo te ngeen déglu li leen digal ngeen nangu ko. Walaahu subhanahu wa taala la di du gindi mukk nag alqawma alfasiqina, nit ñi nga xam ne dañoo gën a topp. Bu demee ne yow ma yeñ moo bis bu dana mu dajale allahu subhanahu wa taala rusula yenent yi wa yawmal qiyaamati fa yaqulu mu wax moom borom bi déggal de maa sa ajabtum lu ngeen tontoon waay, maa sa ujitum ke maa sa ujitum lan la tontoo fol leen, lan la tontoo fol leen, yéen laa yónni woon ba ngeen wootee seen xel li ñu leen tontoon, seen xel li ñu waxoon xaaloo ñu ñoom ñëpp ñoom yonent yi jàq ne laa ilma del xam-xam dana ñeel ñu mukk, xamatuñ dara. I nekk yow borom bi ante yow laa ne an laa mul xuyóob yàq mi fàddu, ñun daal la ñuy gaa yi tontu woon xamatuñ ko, ñoom yàlla yónni ñooy wax loolu. Léegi nag kéemaan kéemaan ñu yàlla yónni ñooy wax léegi keroog. Moo tax indi bi ne bu keroogee ku nekk da nga foog ne yow kenn yàlla hisaab, ku nekk da nga yaakaar ne yow kese la yàlla hisaab. Masa ujutum qaalu laa ilma lanaa innaka anta allaamul xuyuub, mooy mawqif ba. Id qaala boo xee ne mu allahu yàlla yaa Iisa ibna Maryam, yow Iisa ibna Maryam, uzkur na nga fàttaleku ni'mati sama xéwal alayka ci yow wa ala walidatika ak sa yaay muy Maryama, is ayyatuka bu ma la dëgëralee bi ruuhil qudus ci Jibril, tukallimu naas ngay wax ak nit ñi fil mahdi ba nga nekk ca laltaay dégg ne ko ndaw wa kallan ak ba nga nekkee may ruus am fanweeri at jëm kaw, wa iz allamtuka ak bu ma la xamalee kitaaba téere bi wala hikmata ak li ci nekk ci ay atte wa tawraata ak tawraat wala injiil ak injiil, wa taxluqu ba ngay bind mina tiini ci.
Ci ban bi ka ci tayri lu mel ni melo picc bi nii sama namee man sa borom fa tanfaxu nga ëf fiihaa ca ban ba fa tukkoon mu nekk tayri di picc bi nii sama namel man sa borom. Wa tubrul akma ngay faj ku judduwaay li nga xam ne mooy luu wala abrasa ak ku joor feebaru jébb bi is nii ci sama nammel man sa borom. Way tuxriju ba ngay génnee moo tax way dee yi di leen dekkal génn ci xabru ya bi nii sama nammel. Wa is kafartu ak ba ma fegee man sa borom bani israila an ka wadis la yow bañ la bëggee song maa la fekkoon is jiitoom ba nga leen indilee bil bayinaat yi ci la yu leer naññ. Wa qaala mu wax de si ne ñi nga xam ne kafaro dañoo weddi min tukkee ci ñoom naan in haasa nekkul lii nga ñëwee ñu illaa sirrun mubiinun ndara njabar goo xam ne njabar gu leer naññ la. Wis awaytu ak ba ma wax yoo ba bu ma ilhaamee ilham wala bu ma wax yoo ci làmmiñu Eesa ba tey mu ne ko fi wax yu ci làmmiñu Eesa ba ma wax yoo. Yént yàlla Eesa dafa am 40 at yàlla yónni ko, moo gën a wér nag, am na yeneen riwaaya moo gën a wér. Dafa am 40 at yàlla yónni ko, yàlla yónni ko, mu woote 80 at, mu 120 suñu borom ne ko ñoo rek yóbbu ko, yóbbu ko. Bu ñëwaatee dina fa am 40 at doo ko dem. Bu ñëwaatee kon mu nekk 160. Loolu am 40 at la am, gaa yi fexeel ko, yàlla yëkkati ko yóbbu. Ndax kay 40 at yàlla yónni ko mu am 80 at di woote, xanaa loolu 120 la. Bu ñëwaatee dina amaat 40 bokk ci xeetu yonent bi nag. Bu keroogee nag moom du nekk yonent, day bokk ci xeetu yonent bi bu ñëwaatee. Loolu moo gën a wér, loolu gën a wér. Wa is borom bi ne is awhaytu ba nga xamee ne maa wax yu il xawaari yi ne ci xurul xay ni ya ci làmmiñu Iisaa laa leen wax yu de naan ani yee amino na ngeen gëm bi yee ci man bi rasul yi ak sama ndaw li. Xaala ñu ne aman naa gëm nañu wax sax da nga seen ne benn ñun muslimoona wa xamatu la ñu. Xaala bu waxee alxawaari yoona ñi nga xam ne ñooy xawaari yoon ya muy fóotkat ya, yaa Iisaa na Maryam yow Iisaa hal yastatii'u dana attan rabbuka sa borom an tunazila mu wàccee wala an yunazila mu wàccee xal naa ci ñun maa'idatan taabal misaay boo ci asamaan si maa'idatan ñam rek, ñam la ci nam rek nag. Xam nga dafa indi ta maa'idatan mais ñam la ci nam. Arab dafa am nu muy waxee. Xam nga buñ ne maa'idatan ci arab pire mooy sarbet, dañ koy lal ci suuf, mooy maa'id sarbet wala musuwaar bu mag rek du mel ni ki mook yi napp yi mooy maa'ida. Bu ne xiwaan nag mooy table pire nag, xiwaan mooy ay tànk taxaw, kooku mooy table, mooy xiwaan, mooy xiwaan. Bu ñu safaratu mooy loo xam ne day nekk der moom, loolu der lay nekk, der bu ron muy safaratu. Ñett yooyu la maa'idatu day mel ni comme sarbet, xiwaan table day yor ay tànk, safaratu moom ci der lay jógee. Léegi nag alxiwaan mooy borom tànk yi buur yi koy amee, dégg nga looy nekk. Li ñuy wax mindiil moom di fa ajam yi la, arab nag moom ñoom moom safarat bi. Léegi li ñu ci mën a mooy ñam wu ne ci place rek ñu koy lekk, wàcce ci ñun ñam, ndax sa borom mën na wàccee ci ñun ñam wu ñuy lekk, ñam la ci nam rek. Léegi borom bi wàccee ñam wi, Eesa dafa ñaan borom bi toroxlu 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 ñaan suñu borom, fekk ne ragal leen yàlla. Gaa yi ne ko déedéet, day bëgg suñu xel dal. Mu ne ragal leen yàlla, ñu ne ko day bëgg suñu xel dal. Mu ne kon dinaa ko def nag, dinaa ko ñaan borom bi ne ko dinaa ko wàccee nag, bu ñëwee ku def lu wuteeg la ma sant dinaa ko mbugal. Suñu borom wàccee taabal ji, ba mu ko wàccee léegi Eesa woo leen ne kaa leen lekk, ñu ne ko yaa njëkk a lekk, yaa njëkk a lekk. Eesa ne déedéet déedéet. Eesa dafa jàpp bu noppi julli jooy dindi muraay gi ne bismillaahi xayru raasiqiina kuluu mimmaa sa'altum, kaay lekk li nga xam ne yéen a ko laaj. Ñu ne ko déedéet, yaa njëkk a lekk. Mu ne leen déedéet. Gaa yi ne booy ñu lekk ñoom, ñu ne ko boo lekkul du ñu lekk. Eesa wa ñu ñàkk ña, ñu feebar ña, ñu ngaana ña, ñu lu ñu lafañ ña, ku lekk wir, ku lekk wir, ku lekk wir. Léegi nag ba gaa yi lekkee nag mu dem taabal ji def ko 40 fan, 40 fan. Léegi nag Suñu borom ne Isa, léegi nag li ma lay sant mooy ñu woomal ñi nañ ko bàyyee ñu ñàkk ñi, bu ñu wati ñu woomal bu ñu ci laal, ñu woomal bu ñu ko laal, te bu ñu lekkee ba noppi bu ñu ci téyee dara, ku lekk ba suur rek ba dama raxasu, bu ñu ci téyee dara. Léegi bi suñu borom waxee ne ñu woomal nañ ko bàyyee ñu ñàkk ñi, ñu woomal bañ xëcc ko ak ñàkk ñi, tibb ko denc, taabal ji dem ñëwatul. Borom bi mbugal leen nag, mere leen, mbugal leen. Loolu lañu jàng noonu. Moo tax mu ne ko hal yastati, ndax danaa attan rabbuka sa borom an yunazzila mu wàccee alaynaa ci ñun maa'idatan ñam woo xam ne mina samaa yi dafay boo ci asamaan si. Xaala mu ne leen ittaqullaa, ragal leen yàlla, in kuntum bu ngeen nekk moom ñu ne di way gëm. Xaaloo ñu ne ko nuru du bëgg noonu ñu suñu laaj gii an naakula minhaa ñu lekk ca wa tatma'inna mu dal quluubunaa suñu xol yi wa na'lama ñu xam ni an qad sadaqtanaa dëggal nga ñu. Loolu lañ bëgg dee. Bu ko defee nag lii bu amee ba te kon mu nekk xal naa ci min saahidiina bokk ci way seede yi. Wa nekkoon dañu nekk ñun wa nekkoon aleya ci loola mu ne saahidin ci way seede yi ne yow yàlla la yónni. Xale sunu Maryam ala mu yoburu ala yor suñu borom rabbana borom suñu an sil wàcceel xale naa ci ñun maa'idatan li nga xam ne mooy taabul joxam min sama yi mu boo ci asamaan si wala ñoom nga xam ne mu tukki ci asamaan si te kon mu nekk la naa ñeel ñu iidan di feet li awwalina ñeel suñu way jiitu ya wa axirina ak suñu way mujj yi. Léegi nag taabal ji xam nga ban bis la wàccoon? Dimanche mooy seen feet, moo tax ñu def ko feet ba tey, dimanche la wàccoon. Waaye te mu nekk kawte min ko tukkee ci yow wasu naa wërsëgal ñu ante yow borom bi xayru raasiqiina yaa gën ñëpp ñuy wërsëgalee. Xala wax na mu allahu yàlla inni man sa borom munassiluhaa aji wàcceelu mu ko de aleykum ci yéen fu ma yakfur ku weddi na mu baadu gannaaw lii ak wàccam mi ngi tukkee ci yéen fa inni man sa borom u'azibuhu danaa ko mbugal azaban mbugal moo xam ni laa u'azibuhu du ma ko mbugal ahadan kenn min aalamiin ci seen mbindeef mukk. Mu wàcce nag amoon nag juróom-ñaari mburu la ñu wax moo ci nekkoon ak ay jën ci nekkoon, la gaa yi wax, Ibn Abbas ko wax. Ba fàttali ko xaala boo xee ne mu allahu subhanahu wa taala yonent yàlla Isa ci yawmal qiyaamati tribunal ba, borom bi ne ko yaa Isa ibnu Maryam, yow Isa ibnu Maryam, a anta qulta ndax yaa wax li naasi ñeel nit ñi ittaxizuni jàppale nu man Isa wa ummi ak sama yaay ilaahayni ñu nekk di ñaari yàlla min doon laay wala si yàlla. Xaala Isa ne subhaanaka tudd ñu sa sell maa yëkkoon du nekk mu ko nag du jaadu lii ñeel ma ana xool mu wax maa loo xam ne laysa lii de dama ñeel bi xaqin di dëgg dama ko dax te in kuntu qultu ndem wax na ma ko faqad alimtu xam ko yow borom bi tax dama xam nga moom borom yow maa fi nafsi li nga xam ne moo ne ci man de te wala ahlamu xamu man maa fi nafsika li nekk ci yow déedéet li nekk yow borom bi ante yow xan laa mun xëy bi yaa xam yi fàddu yi maa qultu waxuma loom ñeel leen illa ma amartani bii ndara la nga ma digal rek te mooy an ubudu na ngeen jàmm Allah yàlla rabbi sama borom rabbukum seen borom wa kuntu nekkoon na wa kuntu nekk na maa nekk ñoom sey danda aji teew di fuglu maa dumtu fihim feeg maa ngi sax ci ñoom fala maa tawaffaytani ba ma yëkkatee yóbbu ma kunte nekk nga ante yow araqib aji fuglu leen ci ñoom wante yow borom bi subhanahu wa taala sayyidun aji yër nga aji xam nga ala kulli shay'in lépp lu mën doon. In tu'azibhum dem nga xam nga mbugal nga leen fa innahum nekk ñoom ibaaduk say jaam lañu wa in taghfir lahum dem jégal nga leen fi nekk yow antal azizu yaay ki nekk ci nguuram hakim yaa aji xereñ ji. Borom bi ne xaala wax na mu allahu yàlla haza lii yow mu yan fon bis la mu dana mu jëriñ saadiqiin way dëgg yi sidquhum seen dëgg ga loolu sax na ñeexal leen. Jannaatun àjjana yoo xam te ji dafay daw mi taaju suufam naaru ay dex xaalidiina ñu way béel fiyaa ci àjjana ya abadan faw radiya gërëm na mu allahu yàlla anu wali leen warodo gërëm na ñoom ñëpp xanu wali borom bi ci tiyaaba ja saalikal faslu mooy nga ñaay li asim lu màggali borom bi ne lillaay sax na ñaali yàlla mun ko sama waati nguur asamaan juróom-ñaar wala dëkk suufi juróom-ñaar yàllaa ko moom wa ma baynahuma yi diggante bi. Ndax suufi juróom-ñaar nag moom dafa nekk loo xam ne tabax naan tabaxin la wala dafa jokkaloo. Ibn Abbas ne moom dafa jokkaloo du nekk du tabax naan tabaxin. Asamaan si moo nekk asamaan yu toggalante bu njëkk bu ñaar bu ñett bu ñeent bu juróom-ñaareel waaye ne suuf yi moom dafa jokkaloo rek bii ñuul bii xonq bii weex noonu noonu mu noonu la. Waaye am ñu bari nag déedéet comme asamaan yi la suuf bu njëkk ba ci suufu juróom-ñaar. Borom bi ne lépp maa ko moom nag moo tax maa fii nag li ci nekk seen biir boobu moom borom bi ne qadir aji àttan la ala kulli shay'in lépp lu mën a doon. Def na saroo jeex na. Kon sootu Maïda jeex na, ñu ngi war a tàmbali sooratul An'am. Sooratul An'am nag Saar la woo xam ni bi wàccee dafa wàcc ànd ak 70,000 malaayika laa nag, 70,000 malaayika ñuy sabbal di sabbal di sabbal. Guddi la wàcc, benn yoon la wàcc moom, benn yoon. Yént bi nañ ko bind, waxtu woo lañ ko bind nag. Yént bi ci boppam di sabbal ngir màggal ko nag, ngir li mu làmboo ci wiital yàlla ak li mu yonent yu bari mu ngi ci biir saar yi, ak dagan na lu dagan, xaraam lu xaraam. Li mu am fii amul ci beneen saar, li mu ci andi moom kenn la moom saar yi. Boo déparé fii rubon bi nga xam ne moom nga njëkk a jot, boo yeggee ci isib ba, rubon ba nga njëkk a jot gannaaw isib ba, te mooy waxee du ma fàttul xëy bi. Jaabir ne bu muy wàcc moom aaya boobule mu ngi ànd ak ay malaayika ñu sabbal. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku jàng bopp saar bi bu ci aaya ñetteelu aaya ba, te mooy taksi bona ba, suñu borom mooy yebal 40,000 malaayika ñu lay bindal ñoom kem seen jaamu yàlla ga bu yemal xiyaamati. 40,000 malaayika la yàllaay boole yow, ñu lay bindal lu toll ni la ñuy jaamu yàlla ba bu seen ñoom bu yemal xiyaamati. Ku jàng ñetti aaya njëkk yi, yàlla yebal malaayika mboo ci asamaan juróom-ñaar yore bolde weñ. Waxtu seytaane bëggee jaxase la rek, seytaane bu ñëwee pour jaxase la da koy dóor bolde gi, seen diggante yaa moom day nekk 70 kiiraay. Bu yemal xiyaamee suñu borom wax ki doon jàng saar yi ne ko doxal ci ker goo xam ne ker amul gënu moom tey, te mooy sama ker gi. Lekkal ci meññitu àjjana mi, naanal ci kawsara, sangul ci salsabil, yow sama jaam nga, man maay sa borom. Ñetti aaya yu njëkk yi ku ko jàng. Waaye doomu fàttali xëy bu muy wàcc nga ànd ak 40,000 malaayika bu muy wàcc aaya boobu, aaya boobu. Moo tax borom bi ni alhamdu melo wu rafet lool te sax mooy alhamdu ci moom borom bi, melo wu rafet te sax di la ñeel na yàlla, melo wu rafet te sax yàlla rek moo ko am, du sant mukk, di la ñeel na yàlla mooy cant. Li si yàlla mi nga xam ni xalaqa moo bind asamaawaat asamaan juróom-ñaar wal arda ak suuf juróom-ñaar, jaxala mu solomaati moo bind ay lëndëm wa nuur ak leer. Xam nga dafa def lëndëm mu nekk jamono mu ana salim ne sulumaat, leer mu def ko mufrad. Li waral loolu mooy lëndëm dafa bëri ay yoon, dafa bëri ay yoon, te leer nag benn yoon rek la moom. Su ma lesi na topp gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi seen borom, mu nu bëri biim ci seen borom yaadiloona, dañuy jàngale duñ jaar digg yoon wi. Wala si mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind min tiinin ci ban mooy maam Adama la. Yént bi moo ne kullukum min Adama wa Adama min turabin. Su ma xaddaa topp borom bi ne moo dogal ajalan ab dig, mooy dig boo xam ne diggu dee ba, waajuru musaman ak dig bu ñu tudd indoo fa moom mooy dekki ga. Su ma antum topp yéen nag tam turoona ngeen di werante dekki xam naa amut. Kon ñaar dig yaa ngi noonu, ndi bi ba dee ñëw ak diggu dekki ba, ñoom ñaar nag dara du ci wàññeeku, dara dara du ci wàññeeku benn seconde. Waaye boroom xam-xam yi nee nañu kuy jaamu yàlla sellal, bu neexee yàlla mu yokkal la. Xam nu mu la yokkalee? La ngay tëdd barsàq ci lay tibb andi la ci àdduna bi, nga yàgg fii tudd yàgg fële. Bu dee ku jaamu yàlla la. Bu dee ab su yéefar la nag, li muy nekk ci àdduna bi mooy gàtt, li mu tëdd fële yàgg. Nga lay demee. Waaye teewul, waaye teewul fekk ñoom ñaar nag du manqué lu ëpp. Bu demee ne àdduna bi fii dafa am 70 at, barsàq masalan ci misaal, barsàq 200 at ci misaal, ngay topp yàlla Mu tibb ci la 200 at ya 40 andil la, nga am ci àdduna 110 at, yokk mu yokkal la. Bu dee ak am noonu islam la nag, moom fii la ñuy jël yóbbu fële, mu yàgg fële. Yàlla sañ na ko. Ci jamono yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, malakul mawti bu daan jël si ruuxu day feeñu borom. Léegi nag benn bis Daawuda am benn xaritam bu fa ñëw, mu ne ko ah, malaaka mi ñëw na de, Jibril ne na yow fi nga teew nii tey yor ak 20 fan moo la des ci kaw suuf, yor ak 20 fan. Waaye ne ko ah, mu ne ko 50 fan dong moo la des ci kaw suuf. Daaw doo ko xaritam bi, xarit bi dem fa war a dundam ba fa war a dund 50 fan. Bi mu ne suba la nag la 50 fan yi mat, mu ne kon dafay dem jël la des ci dund bam yónnee ko jox ko Daawuda moom xarit bi. Départ ci yoon wi dem te teg benn waay boo xam ne ko amul dara la, mu jël la mu yoroon di ko yóbbu Daawuda sarax ko waa ji. Bu mu saraxee waa ji, Yàlla yebal Jibril, Jibril njëkk waa ji ci Daawuda, waa ji yegg nuyu Daawuda ne ko ah, suba la de. Daawuda ne ko wax nga dëgg de, waaye loo def nag? Am na loo def de. Mu ne ko man defuma dara. Mu ne ko ah kay, am na loo def. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko Jibril ñëw na léegi ne sa borom yokkal na la 50 at. Mu ne ko waaw, bi ma xamee ne suba la 50 fan yi mat, laa jël la ma desaloon ci sama dund da ko andil, daje koo xam ne amul dara ma jox ko ko, sarax ko ko. Mu ne ko waaw kay, sarax boobu nag moo lay moo yokk sa fan wi, moo yokk sa fan wi. Kon nag nañ di saraxe, kon nañ di saraxe. Yéen bi ne sarax ak seytaane bu ci buntu aljana, sarax pour seytaane borom sarax dugg. Xadis yonent bi bu ci buntu aljana, bu ci buntu aljana. Moo tax mu ne kon nag wallaahu mooy yàlla, mooy yàlla fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar, wa fil ardi ak suufu juróom-ñaar. Yàlla moo xam ne mu dana moo xam sirrakum seen secret yow jaarakum ak seen lu biir la, yàlla moo xam ne ma taksiboona la ngeen dafaa gëndeku. Ñetteelu aaya baa ngi noonu. Wa maa taatihim, borom bi ne du leen ñëwal ñoom yéefar yi min ayati ci benn kawteef min ayati rabbihim ci kawteef seen borom ya, illaa kan dara nekk nañu andaa way kawteef muridina du way du moyu ko. Borom bi ne subhaanahu wa taala faqad ku si boo weddee foon nañu wala faqad kasa boo weddi nañu bi àqi ci dëgg ga mooy alquran ji. Lama jaahum ba mu ñëwalee leen, wa sawfa yaatihim xel si na mu ñëwal leen am baaw ma xibaar la nga xam ne wala mu ñu xibaar la nga xam ne kaa nekkoon nañ bii ci moom yaxtisoona na di ko saboté. Borom bi ne adam yaraw xanaa boog ñoom dañoo gisul kam lakana ak bëri bu ñu alagee min qablihim la jiitu woon na leen min qarnin ci maas makkannaahum ñoo leen jekkaloo ñu saboon fi àll ci suuf si ñu am kattan lool am wërsëg maalam nu makkin loo xam ne jekkaloo wuñu lakum ñaa leen. Xanaa loolu ñoom gisuñu ko, bu doon duñ def li ñuy def. Wa arsalnaa ñu yebal sama asamaan si alim ci ñoom min dara muy dotti rek, dotti rek, ñu am xéwal rek. Ba jaal na anaara ñoo def dex yi tajri muy daw ci seen ron ca tool sardin ya. Waa ñu bañ borom bi ne fa alaknaahum ñu alak leen bisu nabihim te seen bàkkaar ya. Wa anzalnaa soxna ñu mun ba dem ci seen gannaaw xam nan axirina yeneen maas maana. Walaw nasalna bu wàcce woon nañu alayka ci yow kitaaban téere fi qirtaasin mu nekk ci këyit fa la mosoo ñu daal ko bi ay di ak seen loxo ya koy la xaala moo wax seen yi nga xam ne kafaroo dañuy weddi inaasa nekkul lii ilaa sihrun mubiinun dama jëbal goo xam ne gu leer naññi la. Wa qaala ñu ngi naan law laa unzila te wàcceem ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malakun malaaka muy mu koy dëggal. Borom bi ne walaw anzalna ne wàcce woon nañ malakan am malaaka lu ko amru kon atte mbir mi ñu halaku ndax malaaka amu caaxaan su ma topp laa yunsuroona defu leen nëgënde ko mukk. Borom bi ne te walaw jaal naa bu ñu ko defoon malakan malaaka la jaal naa mu def ko rajula ñu nekk góor bu ñu ko defoon malaayika dañ koy def mu nekk comme nit te fekk malaayika la mu fàddale benn yoon ñu dee. Te borom bi ne kon wala la bar naa kon dañuy lental naa leen ñoom mayal bisoona la nga xam ne moo lent ci seen bakkan yi dañu jàpp ne kon lii nit la di ko caaxaanee mu fàdd leen. Borom bi ne wala qad tuusiya su boo teefoon bi rusulin ci yéen yoo xam ne ñun xam ne ko ñoo la jiitu faaqa war na mu bi la si ne ñi nga xam ne saxaroo ñoo sobete min tukkee ci ñoom maakaanoo bi bii lañ nekkoon yatisoona di ko sabote. Borom bi ne xul na leen siro fil ardi ngeen dox ci suuf si su man suroo ngeen xool kayfa kaa nekk la nekk aqibatul mukassibiina mu ñu doon weddi yàlla. Xul waxal ñeel ñoo doon weddi yonent yi waxal ni man maa fi samawaati ana kan la ñeel li nekk asamaan juróom-ñaaru ardi Bu ñu patt qulillaahi, kon nekk ne leen nekk na ñeel borom bi subhaanahu wa taala, te xam nañu ko. Kataba dogal na mu moom borom bi rahmatu yërmande ala na si ci boppam, moo ne man maa yërëm sama jaam ñi, muy nekk ngëñalam de. Léegi maa ne ko dina ma dajale leen ilaa yawmal qiyaamati, maanaam fii yawmal qiyaamati. Laa ba si sàkk amul fii ca bis ba da si ne xasiroo ñi nga xam ne perte nañu anfusum seen bakkan, foofu ñoom laa du ñu gëm mukk nag. Wala ñeena borom bi ma sakkana lépp loo xam ne dafay dal di wàcc fi layli ci guddi gi wa nahaari ak bëccëg bi, lépp lu mën doon rek. Woo moom borom bi asami mooy ay dégg lépp loo xam ne def na ko wax, al alimu mooy xam loo xam ne def na ko jëf, xam ne ko. Xul na leen ak xayrallaahi, ndax ku dul yàlla ataxsu la jàpp wal yéen mu nekk ku may méngoo di ko jaamu, faatiri samaawaati, borom bi nga xam ne mooy bind asamaan juróom-ñaar wal ardi ak suuf. Woo moom borom bi yut'imu mooy wërsëgale, mooy lele, te wala yut'amu defu ko leyal mukk. Xul ne leen in umirtu, xul leen inni naka man umirtu, digaleef na ma an akkoona ma nekk awwala man aslama, njëlbéen ku tuub ci xeet wi nag, ci xeet wi. It waxeef na ma ne laa takuunanna bul nekk minal musrikiina, bokk ci way bokkaale yi. Xul ne leen inni naka man axaaf ragal na ma in asaytu rabbi, ndem mooy naa sama borom, ragal naa azaaba yawmin mbugalu mbir boo xam ne azaaba yawmin aziimin, mbugalu mbir boo xam ne bu màgg màgg la, mooy yawmal qiyaamati. Borom bi ne man yusrafu, koo xam ne man yusraf, koo xam ne wàññeef na, am jàng noonu nag, man yusraf wàññeef na xan walit ko mbugal mi may sin boobu la biir, faqad rahimoo yërëm na ma ko moom borom bi subhanahu wa taala. Wa zalikal fawzu, borom bi ne loolu mooy nga ñaay lii an mu bi lu leer nañ ñi nag. Borom bi ne wa in yamsaska, ndem nga xam ne laal na mu la Allah yàlla bi durrin, ci li nga xam ne mooy loraange, nga feebar wala ñàkk, fala kaashifa, te benn aji ñor yi loo ñeel tartar bu mu la teg, ilaa wa ku dul morom bi. Wa in yamsaska bi xayrin, bu la tegee loo xam ne yiw la, mooy nga xam wala nga wér, mooy xayru. Borom bi ne foofu moom borom bi xaj wajaatan la ala ko seen lépp lu mën doon. Wa huwal qaahiru aji not foo xibaar ci kaw jaamam yi, moo leen gën lépp, muy xayru na mun moo leen teg tànkam bi ñuy moj moj yi déedéet. Lu waaye am lu ne ci mbaax moo la ko ëppale, moo la not ci lépp. Wala kii moom mooy aji xereñ ji ci mbindeef yi, alxabir mooy ko dañ kumpa ki. Borom bi ne xul ne leen ayu seen ana ban mbir ak ba moo gën a màgg saa darañ ci seede bu ñu patt. Xul ne leen allahu yàlla shahidun bayni, ma see sama diggante wa baynakum ak seen diggante. Wa wax yow xem na ilay ci man asal qur'ana, alquran ji ne lu unsira ko ngir ma waar leen bii ci moom, wa ma balaxa ak kum joti nag bilaa yawmi diini, adduna bi yëpp kum joti bilaa yawmi diini, amul dagg mukk. Borom bi ne a innakum, mu ndax yéen la tashaduuna, da ngeen seede ne anna ma'allaahi ànd ak yàlla alihatan uxraa, yeneen yàlla. Kon wax ngeen wax lu amul de. Xul ne leen laa asalu, du ma seede mukk nag. Xul ne leen ba tey innama huwa, xamal ne moom borom bi daal ilaahun buur waahidun ba de benn, wa inni man bari woon seet naa wecc mimmaa tushrikuuna, ci li ngeen di bokkaale. Allazina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañu leen alkitaaba téere bi, yaarifoona xam ne yonent bi xam-xam bu wér a wér, kama yaarifoona nañu xamee am na awum seen doom ya. Waxoon nañ ko fi Ibnu Salaam ne ma ni ma xamee Muhammad ne yàlla ko yónni, xamee ma ko suma doom, ndax la jigéen ñi def xaw ma ko, fekke wu ma koy nag. Loolu la waxoon Abdullah ibnu Salaam mu wax loolu. Allazina gaa ñi nga xam ne xasiroo perte nañu anfusahum seen bopp, foofu ñoom laa yu'minuuna duñu gëm mukk. Wa man azlamu, kenn kenn gënul tooñ mi man iftara, koo xam ne dural na ma laa ci yàlla kasiban ay fen, mooy koo xam ne daf koy bokk askane doom wala bokkaale ci nguur gi. Aw kataba wala mu weddi bi ayaati yi ci alquraanam ji, innoo nekk luy mbir te di mbir laa yuflihu du texe azaalimoona way tooñ yi. Borom bi ne war na nga tudd, na nga fàttaleku yawma naasuruhum, bañ leen di pang jamian, mbir muñ dee mbooloo, su ma naqulu topp ñu wax ñun borom bi li seen kafa asrako ñaan ñay bokkaale naan ay na surakaaukum, an na seen way bokkaale yaa si ñi nga xam ne kuntum ne ko ngeen tax mu ne déclaré ne ñoo yàlla bokk nguur gi, anañu ana ñooñu. Su ma lam takun topp du nekk nag wala topp su ma lam yëkkun fitnatuhum, seen ngantañ du seen fitna ba du nekk dara dara dara. Bu ñu leen laajee masala bii lu may ilaan xaloon ñu wax ne wallaahi wallaahi rabbinaa suñu borom maa kunnaa musrikiina, nekkoon di way bokkaale. Ñoo ñeme yàlla gin nañ de. Borom bi ne unsur xoolal kayfa kasabu nekk lañu ala anfusihim seen bopp, wa dara fàddu na mu xanu walis leen maa kaanu yaftaroona dañ nekkoon di ko dur fàddu na mu. Bi nu am na ci ñoom mu yastamee ko dina dégg déglu lekk ci yow booy jàng. Wa jaxal naa def nanu ala quluubihim seen xol ya ak natan ay muuraay an yafqahu ngir du ñu dégg njàng mi, fii asanim seen nopp ya waxaran diis diis lañ ca def. Wa in yaraw ndim gis nañu kul ayatin Bépp kawte laa yu'minuuna bihaa, duñ ko gëm. Hatta izaa jaa'uka, ba ñëw wala yu jaadiloo naka ñu dagganteeg yow, yaqulu lazina, dana wax ñi nga xam ne kafaru dañuy weddi nan in haza nekkul alquran ji ila asatirul awwalina, ndara fen way jiitu ya dong de. Borom bi ne waxum ñoom yéen xaw na ñu ngay xaaye nit ñi xan wali topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yéen aw na ñuy sori nit ñi ba tey xan walit ko. Borom bi ne wa in yuhlikuuna, waaye xalakuñu nag, xalaguñu ilaa anfusihim, ndara seen bopp nag, wa maa yash'uruuna, waaye yëguñu ko. Borom bi ne walaw taraa, boo gisee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, is wuqifoo, ba taxawaleef ne yéefari xala naa ja safara wa, fa qalu, ñu naan rabbana, suñu borom, ñu naan yaa laytanaa, yelente kon ñun nu raddu, delloof ñu ci àdduna, wala nu ko si duñu weddi bi ayaati rabbina, suñ kawte fi borom yi, wana ko ñu nekk minal mu'minina, bokk ci way gëm yi, gis lu kéemaane kéemaane moo saf ko. Borom bi ni bali amay ba daa feeñ ne mu loom ñeel leen maakaanu yox fa na leen nekkoon di ko nëbb min qablu, ci lu jiitu, wante walaw ruddoo, bu delloo fa na leen ci àdduna bi, laxaadoo ñu delluwaat li ma ñeel xenu xayef na leen ko, laxaadoo ñu dellu li ma nu anu ci la xayef na leen walit ko, dañ ca delluwaat de. Borom bi ne wa innahum, ñoom la kaasiboona, waxuñ dëgg, bokkaale mooy ci seen xol yi. Wa qaala, wax nañu ñoom ñu weddi dee, weddi dekki, ne in hiya, nekkul moom dee gii, ilaa hayaatuna dunya, suñu dundu àdduna bii dong nag. Wax nañu dañu nag mu'aasibiina, ñu nekk ñu mbugal, ñu weddi dekki, dekki amul. Wala tara, boo gisoon, is wuqifoo, ba taxawaleef na leen xalaat bi ci seen borom, nga gis mbir mu yéeme masal ko. Xale wax ñeele moom borom bi ci làmmiñi malaayika ya, laysa haazaa, ndax nekku dekki gii bilaa ji dëgg? Xaaloo, ñu ne balaa akay wa rabbina, gis nañ ko suñu borom ñu dëgg de. Xaala borom bi ne fa soo mos leen alaa tax mu bugal mi mais kuntum la lekkoon ngeen takk foroona di ko weddi ci àdduna ba. Xat xasira, perte na mu des ñi nga xam ne kasaboo dañuy weddi bi liqaa illaahi, ci di jeg yàlla mooy dekki. Hatta isaa jaatum, bu ñëwal leen asaatu yawmal qiyaamati baxtatan, ci mbetteel, xaala ñu ngi naan yaa xasratana, war nañu suñ pertement, war nañu suñ méttit, xalaa ma farana, ci lañ sàggane woon, lañ gàttañ woon fiyaa ci àdduna bi. Borom bi ne waxu ñoom yaxmiloona, ñu nga ñu xeenu awsaarum, seen bàkkaar ya, xalaa suhurihim, ci seen gannaaw ya. Alaa waawee saa a bon na maa yasiroona, la nga xam ne ñu ngi ko xeenu bon na. Umul hayaatu dunya, nekk dundu àdduna bii soxlaal àdduna dong dong, ilaa laibun, nderem fo moo xam ne dafa ànd ak ñaq, wala wun ak fo moo xam ne du ànd ak ñaq, loolu moo leen séparé. Te wala daarul axiratu, walaay kër gu mujj ga, xayru moo gën fuuf li si na yattaqoona, ñu ñi xëy dañu ragal seen borom, falaa yaqiloona, du tee ngeen xeluwaay. Borom bi ne xat dëgg-dëgg naa la moo xam nañu inoo naka lu mbir te mbir la yox si no ko dana mu jàqaloo la si ne ñi nga xam ne yoqaloo na ñu ngay wax di la weddi. Fay noom ñoom nag la yu kas si boo naka dina fekk nga wax lu amut mukk, dina fekk nga wax lu amul de. Walakin saalimina, waaye way tooñ yi ñoom yecce doon dañuy weddi, da nga koy xaddam yecce doon ñu ngay weddi bi atilaayi, ci alxuraan yàlla ji. Wala xad kusiba, weddee foon rusulun, ay ndaw yu bare bare bari te am martaba lool, min qablika, da la jiitoon ki mooy miisloo yonent bi. Parce que borom muñ nañu alaa maa kusiboo, ci la weddee foon nañ leen ko ba oofoo. Borom bi ne oosoo loref leen xataa ataam bu ñu leen lu leen ñëwal mooy lan nasrum naa suñu ndimbal. Te nag la fi nekkoon ba tey moo fi nekk rek, dama lay dimbale. Wala mubaddila, del wattee di am di kalimaatillaahi, ñeel baati yàlla yi. Wala xad jaaka, ñëwoon na la, min nabi mursalina, ci xibaar yi nga xam ne ñoo la jiitu woon, seen xibaar ñëwoon na la nabi mursalina. Win kaane bu fekkee dafa nekk ne kabar màgg lool xale ko ci yow iraaduhum, seen dëddu guñ la dëddu bañ a gëm. Fi ñu taxtaata nem attan nga an tabtaqi, ngeen sàkku nafaxan tëcc fal fi àddu ci suuf si dugg fa, aw zulman, wala nga wut escalier yéeg dem ay seel fi sama ji asamaan si, fa taatim bi ayatin, nga ni kawtéef def ko. Bu dox yàlla ñëppay gëm. Bu fekkee dafa la daq dina say mbokk lañu gëmuñ, bu fekkee mën nga dugg ci suuf indi kawtéef jox leen ñu gëm, def ko. Wala nga mën a yéeg ci kaw indi kawtéef, def ko. Baatu fi samaay boobu dafay dugal ba ca aras, ci la bokk. Foo mën a dem ci asamaan juróom-ñaar, aras ak kursi yëpp, foo mën a dem, demal rek seet, di dugal yëpp. Borom bi ne walaw saa Allahu, bu neexoon yàlla, la jimaa mu dajale leen ñëpp xalal dan ci ñu xalal daa ci njub, waaye neexut ko nag. Falaa takun na bul bokk minal jaahiliina, ci way réer yi. Innamaa yastajiibu yi si baa ngi noonu, dana mu wuyu li si na yasamoona, ñiy dégg dañ la wuyu, ñiy dégg. Wala mawtaa, ñi nga xam ne ñooy way dee yi na mu ci yëfar yi, yow asum dina mu dekkal leen allahu yàlla.
Su ma yur joona topp dina leen delloo léegi ñu jëm ca moom. Borom bi ni lawla nusila waqaalu wax nañ ko ñoom yéefar yee ni lawla nusila lu tee wàcce alay ci moom yonent bi ayatun kaawteef min rabbi bu tukkee ca boromam. Xul na leen inna laa borom bi qaadirun aji attan la ala an yunazila mu wàccee ayatan kaawteef walakinna aksarahum waaye li ëpp ci ñoom laa yàlla mën a xamuñ loolu. Te bu ñëwee rek dañu xale ko ndax xëy na jiitoon yëpp ci mos a ñaan kawteef suñu borom wàccee ko da nga xale ko. Jàng nañ ko.